Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.
Ñu dem ah. Fils de Balla, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw xaaral maa leen di fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di sant tamit waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Dafa tuur ñu ngi sant waa Géejawaay. Démb gis nañ ñu génnee, gis nañ jàppale Sa Thiès. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax waa Géejawaay, képp ku doon jàppale Sa Thiès di ko ñaanal ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, rawatina waa Géejawaay nag. Di sant ñoom Aziz Ndiaye, Balla Gaye 2, ñu ngi Diagne, gaa yëpp ay ñu kenn, waa Géejawaay moom, Géejawaay yëpp sant leen bu baax.
Tey combat Reug Reug Sa Thiès, ci veille combat bi, ci guddi gi, ci lan la Sa Thiès nekkoon?
Ah, mu ngi si jàmm. Ñoom fii di ambiance, fii la nekkoon di ambiance.
Instant ba noo gisoon moralam?
Moom lépp jàmm. Man combat mosuñu am pression, combat mosuñu am pression la moom. Billaay, ba démb ci biir stade bi ñu bëgg a yàq lamb, ay ree daf maa jàpp. Lamb mosuma seetaan ni lamb sans pression ni mosuma ko seetaan, maa ngi koy soog a seetaanee démb.
Sa xel da ci daloon?
Sama xel da cee dal, ndax damaa xam ne kii ñun jàppante nañ, dalante nañ, xam naa li nekk si moom, xam naa ne loolu mënu koo daan jour boobu, démb mënu ko daan.
Da nga jàpp ni moom moo gënoon liggéey Reug Reug?
Moo gën a pare. Xam nga gars la ñuy jaawale volume, la ñuy jaawale ak doole. J'ai comprendre, gars yi volume la ñuy jaawale ak doole. Rek macha Allah am na doole, liggéey na lépp, amul luñ ko waaye waxal. Mais Sa Thiès athlète la, athlète dégg nee na sax athlète la ko wax. Indi na doole, indi na physique, indi na état. Reug Reug tamit macha Allah, ñoom ñëpp indi nañ état làmb ji.
Tuus mi démb, lan moo ko gàttal, tuusu Sa Thiès bi? Lu tax mu gàtt?
Démb boo bëggee dégg de Lamine, tuus la ñu war a tuus, li doon tuus rek la tuus démb. Salif, li mu war a tuus rek la tuus démb, waaw.
Ci géew bi. Gis nañ ñu dugg ci géew bi, coow am fa diggante Sa Thiès ak Reug Reug ba mu xante am fa. Lan moo andi woon loolu?
Mais xam nga ñoom benn côté dañoo bëggoon yàq làmb ji quoi.
Ah.
Waaw, mais nan la nit di bëre nit ki nga àndal nga koy xëpp suuf, mais bu duggoon si bëri nag saa yu ko gisatu duñu yàq làmb ji, duñu rey makaan, loolu boo baaxul.
Mais ñoom ne dafa am lu leen Balla wax moo tax ñu réagir.
Non.
Ak doon tëbb tànku Reug Reug.
Mais am na droit xam la indi, am na droit, loolu yàgg nañu ko gis si làmb. Mais rek ci benn côté warul saaga Balla Gaye ci biir géew bi.
Saaga da koo saaga.
Da koo saaga.
Est-ce que am ngay preuve ni rek Yan preuve nga ci am li nga wax ni?
Da koo saaga. Da koo saaga.
Non, yan preuve nga ci am? Parce que yow nekkoon ci géew bi.
Omar moo ko wax.
Omar moo la wax loolu.
Moo ko wax. Mais bu dee benn jour sax bu rafet, Balla Gaye taxaw na ko fa moom rek. Bu dee benn fan bu baax, ñëw na fi kër Balla Gaye, taxaw fii ci buntu kër gi, Balla Gaye may ko xaalis, jàppale ko. Au moins war na cee seet loolu. Waaw, yàgg na ñëw fi kër Balla Gaye fii, lekk na ñaxu Balla Gaye moom. Reug Reug lekk na ñaxu.
Lan moo ko daan andi fii?
Moom bu ñu doog a débuté, bu ñu doog a débuté kenn xamu ko. Ba Balla Gaye muy au top, mu ñëw fii di wut ndimbal, Balla Gaye di ko jàppale. Mënoon naa xool loolu, mais lamb day jeex. Boo joxee lu ñaaw te après lamb ji day jeex nga ciy rus. Loolu dara sax, Balla Gaye grand frère am la, war koo saaga ci biir géew bi. Ñu waxante dëgg rek, Balla Gaye grand frère am la. Salif kii def nañ ko lu nekk ci lamb ji, buux nañ ko, xëpp ko suuf, lu ne def ko, réagir benn yoon. Balla Gaye mu ngi dox, entraîneur am bi jël kàcc ko. Tey Balla Gaye bu amoon xel mën na ko dóor, lamb ji yàqu. Mais xam nañ si lañ toog, moo tax bu fekk yàq lamb ji. Balla Gaye tey bu nekkoon beneen mën na ko dóor, lamb ji yàqu, supporter dugg ci stade bi, lamb ji yàqu. Après kan la ñuy makaan la ñuy sonal. Voilà, mais tamit li ñuy wax ne nii lamb la rek, jarul yéen nekk waa.
Mais Sa Thiès ni mu yàggee ci mystique bi, préparation mystique bi mu ci yàggee, Reug Reug pare na lu yàgg toog di ko xaar.
Mais lamb moo ko laaj, lamb moo laaj loolu. Lamb ji lamb mystique la woon, ndax rek ci mystique la ko wékkoon gaaru lamb ji. Kooku nee na moo ëpp doole, moo ëpp gàllaaj, 10 combats mu daan ko. Moom la ñu doon xaar moom premier.
Premier combat lañ ko daan. Yeneen des na yeneen neuf.
Foo leen ko nar a bëri?
Des na yeneen neuf.
Non, deux kay ngeen bëri démb.
Waaw. Ñu daan ko benn. Mais des na yeneen neuf.
Mais quatre appuis, ñoom nee nañ quatre appuis amul parce que affaire yi appui yi fekkantewul. Seetaan nga ko, moom mu wax ko, seetaan nga ay Jege ñaaram ñu wax ko.
Ma génne ko. Mais yéen quatre appuis loolu jarul ñu koy génne ndax Bécaye Mbaye taxaw na ne Bécaye Mbaye kooku du wax lu amul. Tafa Gueye du wax lu amul, ñoom Lamine Samba du ñu wax lu amul. Yéen ñii plateau nga si plateau bi da ngeen toog ne Reug Reug daanu na, Reug Reug champion la. Jean Combat la ñu waxante dëgg, Reug Reug champion la, daan na ku ne. Bu ko Sa Thiès daanu du ko wàññi dara, day bokkat dem liggéey waat ñëwaat bokkat ci course bi.
Du yàq dara si
Du yàq si pare. Sa Thiès bu la daanee, Sa Thiès ñaata Malick Niang daanu ko fi, Boy Niang daanu ko fi. Dafa gëm Yàlla ànd ak ñi mu war a àndal ñëw liggéey waat.
Dem liggéeyaat.
Reug Reug na gëm Yàlla. Reug Reug bu doon am na tuuti ngor day woote ne franchement daan nañ ma ko waa jox leen ko drapeau bi.
Waaw.
Ñoom seen supporter xam ne ñoom dañoo daan, ndax supporter ba ñu defee Reug Reug defee carte bi dañu ne tekk bougé wuñu sax. Isaan comprendre bu bëggee dégg-dégg dafa loolu la waroon def nag coowul bañ am.
Mais Sa Thiès bi mu bëri keroog, est-ce que da ngeen ko waajaloon, da ngeen ko entraîné woon?
Barki Serigne Touba Mbacke, Lamine Golo dama bàyyi mu fen nii nii def naa ko xool li mu bëri dañ ko doon def. Lamine Golo mun na ma doy seede, mi ngi nee taxaw. Billahi wallahi dama ko koy def mu si daan.
Jël boobu.
Barki Serigne Touba Mbacke, même exemple, même li ko Reug Reug jëlee def naa ko ñetti yoon. Mu daan ma ci benn, ma daan ko ci benn. Barki Serigne Touba, Lamine Golo.
Kon da ngeen xamoon Reug Reug loolu lay bëri si ak moom.
Lamine wala Lamine mu ñëw.
Non, jaru ko, yow koy wax rek.
Billahi wallahi Lamine Golo ne ma lii ma li ngay def nii laa bëgg attaqué ko, de ko songo nii. Lamine Golo ñu ne ma ni ngay def nii de ko attaqué. Far Yàlla ba ñëw Reug Reug loolu indi tey ci làmb ji. Ñun ala ku ne xamoon na du songo Sa Thiès. Xamoon nañ ko du ko song. Bu ko Sa Thiès songo du ko songo.
Ah, song na ko, da nga naan Sa Thiès attaqué na ko.
Waaw, mais Attaqué mu arrière.
Sa Thiès attaqué mu song.
Salif lépp moo ko def. Moo attaqué, moo bëre, moo daan. Lépp moo Salif moo ko def.
Ñoom de yóbbu nañ seen drapeau, ñu ngay feete seen victoire, gis nga leen ca géej ga.
Lamine.
Ñuy wax ak maam Kumba Làmb.
Drapeau ab tisi la rek. L'essentiel dara victoire moom solo. Drapeau tisi la rek. Salif bu ko neexee soo mën a defal drapeau am, jox nañ ko drapeau am. Drapeau ñu soxla ñu drapeau, l'essentiel victoire bi lañ soxla. Mais du ay drapeau.
Arbitre loo koy wax?
Ah.
Arbitre bi loo koy wax?
Arbitre bi mu sanctionné la. Dañ lay war a sanctionné comme mbër bu deful yoon lay sanctionné. Arbitre loolu lay war a def, lay sanctionné. Ndax mënuñu am CNG mënu fi nekk di dagg xaalisu mbëri. Arbitre bi ba pare du leen sanctionné. Arbitre démb li am si làmb arbitre ñoo ko indi. Sànnante siège yeeg lépp. Bien vrai bëgguñu ko, mais arbitre ñoo waral loolu. Trois arbitre VAR am. Balaa nga jox victoire loolu war a say consultant ba pare. Doo dem feneen di xooli.
Non, VAR amagul, écran moo fa am, mais Non, VAR foog ñu waxtaanee ko tey ba ñëpp xam ko.
écran loolu VAR la Lamine. Mais CNG ñoom am nañ seen caméra bopp. Ñoom benn rek ñoom am nañ seen caméra bopp. Seen caméra bopp rek balaa suñu ko demee xool, balaa ñoo jox victoire war nañ dem xool si ba pare. Ñu yor seen caméra, am nañ seen site bopp léegi.
Am na site, waaw.
Am seen site lu muy jëriñ. Dañu waxante dëgg, seen site lu muy jëriñ. Ah tamit.
Mais bi combat bi jeexee, Fils de Balla, ba tey ngeen ñibbi si fii, ngeen di ñëw Guédiawaye ak Sa Thiès, lan moo nekk première réaction Sa Thiès bi ngeen àndee noonu?
Kontaan.
Lan la njëkk a wax?
Jubilé, sant Yàlla. Loolu lañ defaa, dañoo sant Yàlla. Gis nga gars yi jubilé ba léegi pareeguñu ndax xam nañ ne moo daan. Adduna ko seedal, adduna ñoo ko seedal loolu. Xam nga lu nekkoon sax li ñu laam-laam naan daan wala daan, mais dafa leer nañ. Adduna ñëpp, journaliste yeeg caméraman yeeg tëggkat yeeg ñëpp xam ne Reug Reug dafa daanu. Tout le monde ñëpp xam ne rek daanu na. Mais tamit na muñ rek, da doon daan ay doomu jàmbur. Voilà, loolu rek laa ma koy conseillé mu wax.
Mais bi simee ko yow defaatoo calcul?
Amuma leen lu ma si tiit.
Ba gis état bi Reug Reug indi.
Rek poids bi daa bëri. Poids bi bëri.
Kon lamb du poids.
Loolu yëpp liggéey nañ ko Lamine. Loolu yëpp liggéey nañ ko. Loolu yëpp dañ ko liggéey, dañ ko waajaloon. Ak li mu bëri entraînement bi dañ ko liggéey. Même chose bi nii, même entraînement bi nii. Comme ni ñoom dañ ko tariwaat, dañ ko tari rek. Dañ ko jàng ba dañ ko doon tari démb.
Combat.
Billaay dañ ko doon tariwaat démb.
Ok.
Voilà, dañ ko doon tariwaat démb rek.
Te
Kon kontaan ci yow laa ko naroon a wax.
Kontaan. Sa Thiès fan nga ko gis ak ban comme adversaire nga gisee ci làmb ji ak looy wax waa Thiaroye tamit ci Reug Reug?
Waa Thiaroye leen wax nañ sant Yàlla rek muñ. Ñu muñ, nañ sant Yàlla muñ rek. Loolu Nañ sant Yàlla muñ.
la leen di wax.
Dañ doon daan ay doomu jàmbur. Léegi nañ muñ rek.
Ñu muñ.
Waaw, xaar ba xaar beneen combat.
Na xam ne am na combat.
Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.